Non.
Léegi kaay wax la, ñun premier ministre bu ñu yor, ñu dañu yor premier ministre boo xam ne nii bu doy waar, bu am fit, bu bëri caprice. On a un premier ministre capricieux. Gis nga fi ñu toll nii, Bas mii li muy foyee nii.
Xamu ko sax.
Xoolal, bu jëlee suñu réew mii dénk ko Usu, Usu nga xam ne déjà salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Mu
Il a tous les pouvoirs. Xam nga bés bu Bas defee li mu bëgg a def nii, yëf nanditaas yi ba jox Usu réew mi, Usu li muy njëkk a def mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam, discours à la nation. Usu toog di jàkk def discours à la nation. Faaxto xoolal.
Mais loolu lay def.
Ba pare xoolal Bas si boppam, xoolal, gis nga Bas mi, Usu da koy consigner.
Xam nga lan Xam nga lan lay jëriñati?
ca salle des banques. Non.
Xam nga lan lay jëriñ?
Laay lay la.
Xam nga donc on aura
Défilé dañ koy ay loolu défilé.
Déedéet, day dem, moom mooy ñëw ni man
Mooy dem, xoolal, Usooy ñëw ba pare, xoolal, mooy ñëw ne faax.
Mooy def discours à la nation parce que dana la man maa yor gouvernement, man maay man maay doxal, man maay wax ak Sénégalais yi kon.
gouvernement bi, Nee naa la premier ministre bu ëppal bi ñu am, premier amuñu premier ministre bu réglé, premier ministre bu ëppal la ñu am, premier ministre bu bëri cap yor réew mi yëpp lay téye.
Wuy yow.
Xoolal, ba pare discours à la nation moo koy def, auto présidentiel ba moo ci naan faax toog.
Non, bul
Azura téye drapeau ba, Azura téye drapeau ba, diriger réew mi.
Xëy si mu woote conseil des ministres.
Xoolal ba pare Reug Reug.
Primature la koy woote.
Xoolal Reug Reug ba, mais Ousmane tey lay def Reug Reug Badiane bii.
Non.
Mooy taxaw buntu palais, dàq gàddu ko rouge yëpp. Téye fa.
On aura un président confiné.
Non, mais confiné.
Donc yow pouvoir yooyu gisuma fi pouvoir buñ fi.
Non mais attends.
Mais nag loolu nag Aïssatou nag loolu lépp nag.
Duñ ko nangu.
Il faut am ñu dem jàkkaarloog ñoom les yeux dans les yeux.
Ñoo bañ. Waaye waaye yow sooyaa groupe bii, groupe bu naa bokk bii. Yow koo ci gis ku am personnalité ak ku am fullay jano Usu. Yow Usu déjà rek nee naa la di nga fa dégg nag Usu ku mu toroxal en direct, nga xam Usu moom dina yàq dialogue ba, te surtout nag dialogue bu guddee noonu, nee na le 28 ba la 4 juin.
Mais normalement Normalement sax amul droit jël parole ah.
balaa la 4 juin. Waaye yow Mais dafa nànk.
Ah, mooy président parti.
Waaw, mais président.
Waaw, mais Waaw,
président de la République nga koy wax ah.
Dañuy jox Dañuy jox 10 premiers orateurs yi.
wuyu ma. May la mooy téye lépp.
Mooy mujj wax.
Xoolal, Usu dina wax.
Pour mu tontu ñëpp.
Xoolal, Usu dina wax.
Waaye na ci ñaar xam nga ne bu mujjee wax.
Déglu ma la, xoolal.
Bañ laay def bu ma mujjee wax.
Xoolal Soya, nee naa la Usu, gis nga dialogue bii, Usu dina ko xajamal ba mu xajamal. Usu dina ci régler ay compte. Usu dina duggaat ci histoire ndax dina toog jël parole ba yàq fa njaajaan njaay.
Ñu toog di seen
Ñu toog, xoolal, dina leen humilier publiquement. Dina leen toroxal en direct, dina yenu bës ba. Dégg nga, dina fa wax yu rëy, ay gros mots, ay bombe. Xam nga xëy na ñaan ay bal.
Xam nga boobu ba léegi Xam nga lu tax du ma ko weddi?
Ay bombe lay wax.
Parce que boobu ba léegi mi ngi wër face à face ak Amadou Ba.
Waaw, non. Xoolal, ba pare Usu ne pat.
Boobu ba léegi mi ngi wër, mi ngi wër face saa yu ñëwee assemblée bu gisul Amadou Ba naan dafa daw, waroon naa ko fi fekk.
Ba pare.
Boobu ba léegi mi ngi koy wër.
Ba pare.
Grand, le 28 doo titré.
Nee naa la déedéet.
Munoo ko titré. Ousmane Sonko ngay titré.
Usu ngay Xoolal, dina fa wax ay njaajaan njaay, dina fa wax ay bombe.
li mu fay wax.
Ba pare sax lu gën a dee Soya mooy Usu nga xam ne ku ñeme tribune la, ku ñeme xew la, ñeme bës, ñeme micro, ñeme parole, ñeme caméra.
Te dafa mën bés.
Te dafa mën bës. Xam nga bas mënu, xam nga bas sama gaañ la, mais bas ku ne xam ne bas mënta mënewul wax, mënul bës.
Bu ñëwee bu ñëwee Bu ñëwee ba gën a rinkil tànk yooyu.
Mais kii bës kat la. May dafa ne nii ba xoolal, ba pare wàcc, xoolal ci.
Ah, loolu nag offense au
Xoolal, day ñëw tontuwaale ñu. Xoolal, non, nii lay def, xoolal tànk yi arke yi, xoolal nii la koy def.
Nga ma ko rinkilee.
Waaye man li ma wax ni sax
Yow kii pouvoir bu ko jotee nga xam.
Si waaye yow waaw, tànk yi day gën a rinki.
Ay, Tànk yi day rinki, tànk yi, xam nga su tànk yi comme ñaari cercle, ñaari o.
Sama bos yi la.
Xoolal Usu bay toog ne xoolal bas fi mu waroon a toog, Usoo fa naan faax toog, dégg nga nit nii écarté daal di bëkkal.
Waa ji mënu laa bëgg. Mënu laa bëgg. Laa fol.
Dialogue bi wax dëgg yàlla Usu dina rajaxe dialogue bi, dialogue dina ko dëbb boppam. Dafa mën bës, dafa mën bës nag. Man Ousmane bëgguma ko, mais je reconnais que ku mën bës la.
Bilaay dafa mën bës.
Non, je dialogue bi ah ku ma ne ku ma fa dëgg dama massa dama ci raté benn mot, waaye Usu dina ko yàq ba mu dina ko dëbb ba mu mokk, dina toog écarté tànk yi sàlla kanam gi ne nii di xool di lay def dara nii.
Ñii di sob naan dañuy dem, ñii di sob naan dañuy dem, te waa ji xiif bi mu leen xiif.
Dina leen toog ba pare. Xam nga gën a garaaw, man Usu, man silence Usu daf ma yàgg tiital. Seetlu woon Usu jaay benn yoon dialogue bi Usu.
Non, su bëggee def, su bëggee mbir, su bëggee mbir.
Seetlu nga loolu.
Waaw, xam nga benn affaire.
Léegi man.
Usu jaayul dialogue bi.
Seetlu Gis nga su bëggee mbir.
Léegi man.
Day xool, day def désintéressement.
Voilà, intéressé.
Exactement.
Du ci wax.
Xam naa mi ngi ñaan nag fii toog am na gars yi ñëw.
Waaw, xoolal, danaan pat ba Gars yi ñëw, xoolal, ba dajale ba salle bi fees dell.
Toj toj bi fa.
Xoolal, du ñëw premier jour, premier jour ba day bàyyi bas ñëw di la yem lay ni waaw, mes chers amis, mes compatriotes, je vous accueille, soyez les bienvenus. Moom mu daal xool day bàyyi nag.
Boobu rek la gars yi def direct de, boobu lay dem de.
Non.
Premier jour.
Premier jour du dem.
Lay dem.
Premier jour lay dem toj dialogue.
Non, le 28, non, le 28 mooy direct bi de. Après ay première la.
Non, li des yëpp intérieur la.
Kon premier jour lay dem.
Li des yëpp intérieur.
Premier jour ba lay dem.
La yem di tax.
Premier jour lay dem toj dialogue bi, toj ko tasar.
Dialogue ba si premier jour ba lay yem, gis nga dialogue ba.
Waaw, def naa.
28 000 lay xoolal.
Fa lay yem.
Ubbi tëj.
Premier jour ba.
Premier jour.
Fa lay yem.
Dana xoolal, dina yàq dialogue ba, rajaxe ko.
Su ko
Dina ñëw gis na yenn kanam yoo xam bëggul leen mu yàq leen ba pare.
Te xam nga moom il est impulsif, moom bu la bëggul dala koy wan.
Non, non, ko def ba ma yem.
Mënu ko maslaa.
Ba pare kaan wax la.
Ñoom buñ ko nuyoo leen faal.
Non. Non, xoolal, dina am ñu ko nuyu xam ne day fel sa loxo. Ba pare aussi xol bi tàng tàng na ci Bart 28, même jour bi dina gaarawaale Bart, dina téye micro, dina xëcc micro ya, gaarawaale Bart, dafa ay bombe tourné gis Amadou Ba, yàq Amadou Ba, ndax xoolal du leen may salaamaaleykum. Dina leen toroxal, humilier leen en direct.
Non.
Tëj xool dialogue ba aussi moo koy ubbi, moo koy tëj, benn 24 heures jëlal.
Léegi man je quitte le plateau.
Ah.
Non, bàyyi ma quitter quoi, parce que franchement li nar a am nii.
Lu la Ah, déedéet, déedéet.
Waaw, te nga bàyyi ma quitter rek. Bàyyi ma quitter rek.
Ah, ca dugg na.
Bàyyi ma quitter.
Ca maa ngi daanu ni.
Bàyyi ma Ah non, parce que xamul tax.
Su ma daanu du baax.
Non.
Waaw.
Naa def fay ëpp naa def.
Xam non, mais nooy quitter.
Mais lu xew?
Mais yéen.
Lu xew du ko loo def?
Ak ni ngeen xaritoo woon début.
Waaw.
Waaw, mais yéen.
Waaw.
Du loo def yow du.
Yéen a bëgg dara, kii ne bëgg ko. Ngeen ne fi di ko def débat.
Comme lan?
Mais Sonko Oussou daal am na lu kenn amul quoi. Oussou daal jàmbaar la. Ah, mais c'est vrai.
Lu tax?
Waaw, lu xew?
Yaa ngi créé dialogue.
Waaw.
Mu ne la Sénégal soxlawul dialogue politique.
Dialogue économique la soxla.
Waaw, moo ko wax de.
Gëmu ko.
Waaw, mais non, waxuma ay gëm ak ñàkk gëm, dama ne lii la la wax, yow. Ngay jaagar jaagar yi, dajale say carax ak say marakis ak say dàll ak say.
Say grand boubou. Loo fa dégg xamal ne yaa ko teg sa bopp.
Loolu tamit am na.
Pourtant wax dëgg de.
Loo fa dégg yaa ko teg sa bopp.
Am na loolu.
Mais pourtant kii lu wax dëgg la de.
Waaw, mais kii rek man mais jaaxalu la.
Mais c'est vrai, hein.
Ñaar ñi seen discours yi temps yi. Bu kii jaaree gauche, kii Mais
Kii jaar droite.
Ñoo koy tey.
ñaar
Waaw, mais non, même bu fekkee
Dañoo mën cinéma nag.
Ñoo ko tey de, dañuy cinéma.
c'est-à-dire mënuma nangu man.
Mais c'est vrai de li nga wax nii, mais Omar lu ma wax nii dëgg la.
C'est-à-dire vraiment neexul ba neexul, mais xaritu Aïssata bëgg na Sonko quoi.
Non, Non, mais Mais nekk sama xarit de.
Pourquoi mu bëgg non, bëgg na Sonko? Man Diomaye, je ne comprends pas. Non, le président Diomaye, man je ne comprends pas.
Ah, nekk
Mais pourquoi il veut coûte que coûte
Daf ko faa nag.
Mais parce que
jël lépp jox ko ko?
Daf ko yàgg faa.
Mais parce que attanu ko.
Pour quelqu'un, mais c'est lui qui a été élu.
Mais attanu ko, attanu ko.
Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe?
Mais Omar, liñ ko jox la attanul. Fi ñu toll nii ku ko awu la bëgg.
Le président de la République.
Waaw, ne meneen at.
Loo wax mu ne la noo naa bàyyi ma jox ko Sonko, loo wax mu ne la naa ko jox premier ministre.
Attanu
Te yow ki nga koy jox, yow da nga wax ne dialogue politique, mu ne la loolu soxla wuñ ko, dialogue économique lañ soxla. Yow loolu ko mën a expliquer yéen, Aïssatou?
Ah, man kenn jaaxal na ma.
Man de pour
Mais lan la si loyauté la wala lan la yow? Lan la, c'est quoi?
Faa mu yàgg.
Il veut se Il veut se décharger rek.
Hein?
Il veut se décharger.
Non, mais attends, attends, quand même, ça c'est une question.
Non, il veut se décharger.
Loolu mbëggeel bu yàgg la, mbëggeel bu sincère la.
Hein?
Daf ko bëgg nag. Bas moo bëgg Usu.
Man de.
Mais attention.
Mais xëy na tam Usu dafa bëgg.
Waaye léegi maintenant le président lan la dese Sonko?
Kenn xamu ko. Régi xoolal li ma bind.
Kon kañ il n'a qu'à démissionner jox.
C'est lui qui a été élu. Waaw, mais lan la
Waaw, loolu na moo gën a sincère na.
Loolu moo gën a sincère.
Au Sénégal, tout le monde, c'est-à-dire lan le président.
Régi xoolal li ma bind.